أحاسن الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaye di leen jëlal jàmm fii ci Daaru Salaam Bukki Barga, di barab bi nga xam ne Serigne Sidi moom Sëñ Abdoul Ahad Mbacké moom moo fi bay ay tool. Tool yooyu nag jamono ji mu toll ci ngóob li nga xam se ne ni moom mooy dugub ji, te ngóob moomee mu santoon ko Cheikh Moustapha Mbacké ibnu Serigne Mohamed Mbacké. Ngeen gis woote bu ama am solo bi nga xam se ni mboolem regroupement de daayira Ahibahil Khadim li Nusrati Diine Xawim woote woon nañ ko jamono yi yëpp. Tey le 9 octobre 2021 ñu amaloon lenn ci ay départ ci yenn ci ay section, waaye àndoon ak jëwriñ Baye Serigne Ndiaye Guèye mi nga xam se ne ni moom mooy jëwriñu Baye Alxaaji Serigne Mbacké Guèye Ngàcc, ngir ñu ñëwoon fii rek jiitu si ak lenn ci ay commission, bokkee ci lenn ci waa commission d'organisation tamit ànd ci ak ñun ngir li nga xam se ne ni moom mooy def préparation bi, samp ci lenn ci tableau yi, waaye lenn ci yenn ci dal yi nga xam se ne ni tamit moom la ñuy waajal dimanche 3 fan ci weeru gàmmo, tombeek le 10 octobre, moom moo fas yéene doon départ bi incha allah, fas yéene liggéey si li nga xam se ne ni noonu lañ ko namee amale fii ci Daaru Salaam Bukki Barga.
La ilaha illallah.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye Diagne ci leeral yi, macha Allah, am na solo. Kon mbokk yi, dafay firndeel ne rek commission communication bu daayira Ahibaahil Khadim ñoo ngi ànd ak yéen, fas yéene wan leen li nga xam ne moom la ñu jële fii ci tool yi Daaru Salaam Bukki Barga, muy liggéey bu am solo boo xam ne Serigne Sidi Mbakke moom Serigne Abdoul Ahad Mbakke Xaadimu Rasul moo ko jox sunu jëwriñ Serigne Moustapha Mbakke moom Serigne Mbakke Soxna Lo Mouhamed. Gis ngeen mbokk yi, bi ñu xëyee ci dimanche bi rek la ñu door liggéey bi, fas yéene góob lépp lu nga xam ne rek dugub la nekk ci tool yi. Bu ñu noppee itam, oto yi ñëw roñ ko yóbbu ko ci jaag bi nga xam ne moom lañ fas yéene dajale dugub ji yëpp. Ñu ngi siyaare nag mbooleem seex si nga xam ne yëpp bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw teew si ci liggéey bi. Section yi itam ñëw nañu, Ansaaru Diin ñoom itam ñëw nañu teew si, diaspora bi kenn manquéwul, ñëpp rek ngir taxawi liggéey bi. Dongo laxasaay yi ñoom itam tubaarkàlla ñu nga ca jaag ba, fas yéene rek lépp loo xam ne rek indi nañ ko fa, daañu ko dajale dajaleen wu rafet wu sell. Kii ngeen gis di Sëriñ Baara Mbakke moom Sëriñ Mbakke Soxna Lo Mouhamed, di jëwriñ ji nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Moustapha Mbakke ci biir tool yi, ànd koog dongo yi, fas yéene rek lépp loo xam ne rek ñu ngi ko fi def mu ànd koog ñoom. Mi ngi ànd ak Serigne Bachirou Mbakke moom Serigne Mbakke Soxna Lo Mouhamed. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal lool te may leen wér. Gis ngeen commission bi nga xam ne ñoo yore liggéey bi di ko saytu, ñoom itam ñu ngi nii, sëriñ bi di waxtaan ak ñoom. Loolu itam ñu ngi leen ciy sant baax ci taxawaay bu rafet bi, ndax ñi war a nekk ci wàllu tool yi di wër fu liggéey bi tool yépp ñi nga ca. Ñi nga xam ne itam ñoo ngi ci wàllu xéewal yi, ñu ngi koy toppatoo. Ñi war a nekk ci wàllu gasoil bi, ñu ngi koy toppatoo. Ñi nekk ci wàllu ndox mi, ñu ngi koy toppatoo. Loolu it nag di liggéey boo xam ne tubaarkàlla macha Allah, ci njiitul ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ñi yore liggéey bi, muy Serigne Khadim Gueye ak Serigne Ndiaye Gueye. Ñu ngi gërëm ñëpp tey sant ñëpp ci taxawaay bu rafet boobu. Gërëm nag ñi nga xam ne ñoo ne ci wàllu dépannage bi. Fas nañ yéene rek képp ku nga xam ne yor na fi oto, ay bu ci mën di nekk rek, daañu ko taxawee ba mu yemb incha Allah. Gis ngeen frigo bu mag bi nga xam ne glace la duy ba mu fees, macha Allah, Serigne Moustapha Diané indi ko fi ngir fas yéene nag benn jafe-jafe glace duñu ko am. Kon loolu tam ñu ngi ko koy sant di ko gërëm ci taxawaay bu rafet bi, macha Allah. Mu indaale fi tam ay oto citerne yu baree baree bare yoo xam ni moom itam ñu ngi dox ci biir tool bi ngir fas yéene rek dara bañ a manqué ci wàllu ndox. Kon Serigne Moustapha Diané ñu ngi koy beral cant moom bu baax ci taxawaay bu rafet ba. Moom daal dañuy mën a wax ni Serigne Moustapha Diané daal polyvalent la, wet gu ne ma nga fay jàpp rek ngir liggéey bi sotti ci ni ko Serigne bi bëggee.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen ziar yéen waa Ahibahil Khadim, yéen nga xam te ñoo bokk pas-pas, bokk yéene ci kër gi, rawati fii nga ñu fekk muy dal waa kër Sëriñ Xaadim Modou Bara. Kenn ku nekk xam ne diggante Sëriñ Xaadim Modou Bara ak Sëriñ Mbacke Mouhamad muy diggante boo xam te relation bu yàgg la, boo xam te dañ ko doon ci seen maam Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Bara, ba tey jii ñii di seen i sët yor ko, muy Sëriñ Modou Bara Mbacke ak Sëriñ Moustapha. Kon lii du tey, démb la woon. Waaye ñun daal suñu taxawaay ci liggéey bi mooy fas ko yéene ànd ak yéen rek, incha Allah. Fas Nañ yéene lépp loo xamante ni daal moom lu sëñ Moustapha jëm la, njaboot sëñ Modou Bara ngi seen wet. Na nga xam te ni noonu la sëriñ Modou Bara taxawoon ci kanamu sëriñ Cheikh, doonoon sëriñam, doonoon jëwrinam. Sëriñ Mbacke taxawoon ko ci kanamu sëriñ Modou Bara, ci kanamu sëriñ Xaadim Bara, doon sëriñ, doonoon jëwrinam. Sëriñ Modou Bara mi noonu la fas yéene moom it doon magi sëñ Moustapha, doon jëwrinam, ànd moom ci lépp loo xam te fépp foo xam te dugg na fa, fas yéene taxaw ci itam, jàppale ko ci saahir ak ci baatin.
Ñu ngi ci ndigal leen di sant tamit waa kër Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, borom tey fag bay laa lu ñu am rek mooma barke Sëriñ Touba.
Cheikh Bayu Góor, Cheikh Modou Ami Fallo, Cheikh Rafal, Cheikh Rafal, borom baax Cheikh Mbacké, Cheikh Bayu Góor, Cheikh Modou Fall Fallo, jarama Cheikh Rafal, jaraw la kay Cheikh Rafal, borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sëriñ bi ne ngeen yàgg na fii, nañ jël jël yi mu ñëw fi, nañ yenu ci jël yi mu ñëw si jaag bi, lu waaye attan na ko yenu mu ñëw si jaag bi, ngeen yàgg na fii. Dugub bi nga xam ne ñu ngi koy aj ci kaw, ñu ngi koy leem, nañ koy leem ngir Yàlla jëm Cheikh Moustapha borom liggéey bi. Bismillah, nee nañ ngeen koy leem, nit ñi mate nañ ko. Kon nee nañ kon ci ndigalul sëñ Baara Mbacke Mouhamed, nee nañ ngeen di leem dugub ji door ko aj ci kaw jaag bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Baara Mbacke Mouhamed ma nga nee di leen dégg ci commission bi, nee na ngeen di leem dugub ji di ko aj ci kaw jaag bi. Sëriñ Baara Mouhamed, Sëriñ Baara Mbacke Mouhamed ma nga nee ci commission bi di jàkkaarloo yéen nag ndigal murid ndigal dee.
Waaw, fii mooy sëñ Modou Gueye affaire jëwriñ si jëwriñ Cheikh Moustapha. Wallaay ndeysaan.
Waaw, Waa ji kii ci kaw jaag bi.
nangu ndigal. Ah, sëñ Cheikh Ndigal Fall.
Waaw kay.
Voilà, Baye Fall, Baye Fall.
Ba léegi mi ngi ci waaye di fi.